Yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndox mu bari mi ne gàññi ca Touba, ci la L'Observateur xëy di xuus. Touba tout eau, maanaam dëkk ba léppum ndox la, nii la ko journal bi bindee ci xëtamu njëkk. Ci biir mu ñuy wax ne ci jamono ji nga xam ne ay fan yu néew moo des suñu digg ak màggalu Touba gi, ca Touba googe bari na fa ay kër ki quartier yu inondé ba fees del. Yéenekaay bi nañu donte waa ONAS di Office national assainissement ak waa OFOR def nañu fa liggéey bu mag, boole seen doole ngir saafara inondation yi ca dëkk ba, terewul ndox maa nga ne fa jasar, ne fa xus, muy ca Ndaamaatu, di ca Jannatul Mahwa, ca quartier Nasrullah, yoonu Daaru Xudóos, gaaraasu Daaru Muxti ba Ngélamu, fu ci nekk Abdoulaye Bamba Sall bu L'Observateur dem na fa, daje fa ak askan wa inondé, taataan seenub coon ak seenub jaaxle ba tegal ñi ko ci xët mu njëkk journal bi. Am na kenn ci ñoom ku ko xamal ne fi ñu nekk nii, fu ñu teg seeni ndab ba mën a togg sax amuñu ko. Am ku ko tegalit ne yi ñu jëndoon ngir di ko dunde ak yi ñu waroon a togg ci màggal gi, daanaka lépp la ndox mi nangu. Direct News nañu ñoo ngi jëm ci màggal goo xam ne xuus di màggal dees na ko gis ci yenn quartier yu nekk ca dëkk ba. Direct News mi ko bind teg na di laaj ci xëtamu njëkk: est-ce que état bu Sénégal tëlewul ba mu feeñ fang ci régler mbiri inondation yi ca Touba? Tribune ne ko amul sikki sàkk, gouvernement bi tële la def ci régler coowal inondation yi ca Touba. 750 milliards yi nguurug Sénégal ne yëkkati na ko teg ci taabal ji ngir régler coowal inondation yi ci réew mi, journal bi nee nañu jurul lu bari. Premier ministre Amadou Ba ak matuwaay yi mu doon wax ne jël nañu ko ci nawetu ren bi, Tribune mi ngi laaj fan la mesure am yooyee mujj. Vox Populi ak Lii Quotidien xëy àndandoo di ñu xamal seen xët yu njëkk ne ministre intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome nee na engagement yi état bu Sénégal jëloon jëm ci màggal gi, muy ci courant bi di ci assainissement bi, bu dee engagement yi 100 la ñu woon, def nañu 92, mu di 92 %. Yi journal lay fa nañu, waaye terewul am na ay rëq-rëq di manquement yu ñu nemmee ko ba duut ca baaraam. Serigne Ousmane Mbacké, coordonnateur comité d'organisation bu 18 safar bi, journal lay fa nee nañu moom li ko miti nee na mooy retard yi am ci travaux yi ñu doon def ngir régler problème yu inondation yi ci Touba. Li mu bëgg a xam moom sëriñ bi mooy lan moo tax ñu yeex a songu liggéey bi. Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole xalifa général des mourides, journal L'Info mi ngi ñuy wax ne xamal na démb autorité ne màggal gi ci nawet bi lay am, ci jamono joo xam ne ndox mu bari dafay wàcc, moo tax faawu des ji gën a farlu. Wax na leen nit ne bari nay kilifa yu may jàmbat ay jafe-jafe yu ñu am ci courant bi ci jamonoy màggal, ba tax na lu ngeen ci doon def rek ñoo ngi leen di ñaan ngeen yokk ko. Cheikh Mohamed Fadel Mbacké mooy ki matal, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mooy ki yokk, waaye ki fondement di Cheikh Modou Moustapha moom la journal Bés Bi Le Jour xëy jagleel xëtamu njëkk ci bésub tey bi. Cheikh Modou Moustapha Mbacké mi njëkk a doon xalifab Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, yéenekaay bi mi ngi ñuy jukkil yenn ci liggéey bu rëy bi mu liggéeyal yoonu murit. Ci weneen wàllit, journal Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy xamal ne suba ci alxames yi njiitu réew mi Macky Sall ñoo ngi koy séentu ci Touba, Touba ba Ndakaaru jàpp fépp ci Sénégal. Journal Le Témoin nee nañu dogal bi ñu fi jëloon jëm ci wàññi njëgulu yaas bi, yëf ya ci échec total ci la mujj, ndax tey la wàllu gën a ay. Mor Gassama dib économiste di ñu wax ci journal bi ne mesures yi état bu Sénégal jëloon na ko jëm ci wàññi njëgulu yaas bi, dogal yi mu di mesures yi amuñu njariñ ci askan wi. Réeroo am na ci waa kër Ousmane Sonko yi, journal Le Quotidien moo ko bind. Li ñu dégg keroog docteur Diallo Diop wax ko mu di budul Ousmane Sonko di keneen, waaye Pastef dinañu amub candidat ci présidentielle 2024 yi. Xalaat boobee, Le Quotidien nee nañu kii di El Malick Ndiaye ak Ayib Daffé ànduñu ci. Ñoom li ñu xam ne mooy candidat bu Pastef du doon keneen ku dul Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko moomee, Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ci xët mu njëkk ne Serigne Habib Sy Dabakh mi ngi koy ñaan mu dakkal grève de faim bi muy def. Ñu def demi tour dellu ci L'Observateur. Ca quartier Pikine ga ca Ndar bari na fa ay famille yu nekk ci jaaxle gu rëy jamono ji. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu moo di seen doom yu bari dañoo jëloon gaal doon dem bitim réew, ba ñu demee ak léegi def na weeru Yàlla te ba léegi dégguñu ci ñoom dara. Dara jarul li ci Source A. Ubbil yéenekaay bi, histoire Salif Ba la ñuy nettali. Salif Ba ab commerçant bu mag la woon ca marché Asalem, jóge woon Sénégal ne dafay jaare Nicaragua ngir dugg Amérique. Ca la demee Mauritanie, jóge fa jàll Maroc, jóge Maroc dem Espagne, laata muy wàcc ca Bogota ga ca Colombie ngir dugg Nicaragua. Keroog dimanche ji weesu, Source A nee nañu ca lay soog a dugg Amérique, waaye ba mu ne cëpp ci aéroport John Fitzgerald Kennedy bu New York fa la faatoo.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.